Mais mbir bu fekkee mbir moo xam si yow taqe woo, laale woo wala yëgoo lu xew, mais bu la wooyee ñëw nga setal sa der, nga dem sa yoon.
Yow, semaine bi sax dafa mel ni pagaay da laa liggéey de. Lu tax nga dindi photom bi?
Non, dinaa si ñëw après de, dinaa si ñëw.
Daa mel ni daa jënd ginaar moom tamit de.
PK yi ngi woote rek, kenn ku xam mu ngi lay woo.
Pagaay de mënul liggéey kenn.
Yéen a ngi may dégg. Pour may wax encore une fois, panel bii waa kam ka waa kër Aziz Dabala sax ñoom ñoo xamul ambassadeur. Waxuma laa kon Samba Nguer. Ma Samba Nguer xawma, xamaanuma. Samba Nguer su ma romboon du xam ne kii mooy ambassadeur. Waa kër yëpp Aziz Dabala buñ ma romboon nii duñ xam ne kii mooy ambassadeur. Ñoom ñëpp kenn xaw, kenn mësu gis sama kanam, kenn xamul kan mooy ambassadeur. Kon man su may jël ay photo jàmbur di ko taf, loolu sama responsable bopp la, man samay engagement wu bopp la. Buñ fi dem kër Aziz Dabala di wax yaay Aziz naan leen ay nañ ma dimbali dindi sama photo, wala ñu fi woo ay Samba Nguer. Samba Nguer mënul dara si photo yi ma fi taf. Moom Samba Nguer, su ma déggoon si lu ndaw laa la wax de, si mbir mi, si mbirum Aziz, wala ma dégg Samba Nguer mu ngi arnaque ay nit si biiru affaire Aziz Dabala, photo bi laay jël ni ko dajj fii. Fii laa daan ko dabb, xëcc rasa yi teg ko fii, wax si moom ay bal. Kon képp ku am looy wax, bul dem ba ci Samba Nguer nga naan ko kaay nga jàppale ñu. Ah non non, juru ngeen reekat, dëgg laa wax. Samba Nguer mënu si dara. Samba Nguer daf may woo di ma naan ma saa waay jàppale ma, gars yi ñu ngi may woo rek ay waa ji ngir Yàlla. Ma ne ko Samba, man fii buñ bëggee li ñu wax ne ñëw fii leeral, mënu si dara. Samba Nguer nekkul bunt bi bi ngeen dem di ko ñaan di ko saraxu. Man mii ngeen ñëw leen fii, képp ku am looy wax da ngay ñëw fii jàkkaarloog man, nga ñëw wax ma kat ni ma kat yow lu tax nga def sama photo wala lu tax nga def nangam ak nii. Wax ji loolu la. Lu garaaw laa leen wax. Te man fii aw ma lu ma fi négocier de. Maire bi daf maa yónni yàqamte ma. Lu garaaw laa leen wax de. Waaw, rasa yi kay, rasa yi lay xëcc ni ko dajj fii. Fii laa daan dajj photo yi. Ba pare na wax fi ay bal. Xam naa boobaa rasa yi laay rocc par benn benn. Rasa yi laay rocc par benn benn di ko teg. Lu wax naa leen, nee naa leen Modou Ba sax, Modou Ba sax, Modou Ba sax bu si bokkoon sax, fii laa daan ko daj moom, daj daj. Kon xam ne kon ko bàyyi kon moom aw ma leen lu ma si négocier. Ndax dañoo yàqamti mbir mi leer nañ, kenn ku nekk dem. Perché ti sei un ispettore? Kon Mamita dina la laay fal. Ah, combat bi amul mbokk, amul xarit. Billahi, combat bi amul mbokk, amul xarit. Je suis fier toi de ambassadeur. Non, na leer. Xam nga la moo tax, ah? Man laa wax, man déegi laa wax, déegi déegi. Su ma fi sama mbokk, ah, sama mbokk si boppam bu si takkoon bokkoon ci, wallahi azim, fii laa daan ko daj. Ndax xam nga la moo tax, ah? Maanaam nit sooy yërëm, xam nga kat ngeen ñu war a yërëm, yaayu Aziz Dabala mii ñàkk la ñu war a yërëm, mais pas ay yaa Penda, mère boobu nga xam ne tuñam yi ngand yooyu noonu, tox na dënil bay bëgg a dee, naan ay gi, ay xaw ma ay gi, ay giin la naan, xaw ma ay vin rouge la naan, naan ba réer, xam ku ko gis tuñam yu daj daj yooyu noonu, xam ne tuxkatu bon la. Kon bu ñuy yërëm, kon nañ yërëm mère bii, nañ yërëm yaayu na yaayu Aziz lañ war a yërëm, ki ñàkk. Mais yow sa doom ñu ngi ko jël yóbbu ko si kaso ba, xëy su may ko liberté provisoire, mère boobu dafa jël a yërëm. Man Nabou Leye ku ko yërëm rek da nga doon am naafiq, wala kuy yërëm naan ay yaayu Nabou Leye rek ay dafay liggéey rek. Yaayu Nabou Leye lan la fi liggéey? Lan la yaayu Nabou Leye wax leen ñu, yaayu Nabou Leye lan la liggéey? Lan la fi liggéey?
Ambassadeur na wax nga lu yàgg denil mel mi.
Non, nañu wax dëgg.
Denil wu yaay.
Non, lan la fi liggéey? Nañu wax dëgg, lan la fi liggéey maire boobu? Maire boobu jërul te yërëm, ndax mis nañ ko, jëruñoo yërëm.
Moom yaayam rek bu fekkoon day àtte dëgg rek, bañ jëlee doomam yóbbu ko mandat dépôt rek la xam ne la waroon a xam ne cóol na. Mais ña ngay def seen débat déen di rey ak suul ak di rendi di saraxe suba ngoon guddeeg bëccëg, di gas di suul pour def le tout pour doom ji jénn. Mais nag soo leen yaakaaree ne ay sëriñ moo leen jënd si kaso boobu, yéen a ngi nax seen bopp de. Secret enquête nag kenn du si dugg.
Mi ngi noonu, man nag góob ma ko de, gars yi.
Ok.
Ambassadeur lan laa jàpp ah.
Non.
Enquêteurs yi ñoom dañ leen sexal, maanaam dañoo bëgg lem, ñu sexal leen lem, ñoom ñu yaakaar ne sëriñ moo génnee.
Waaw kay.
Sëriñ mënul dara si biir.
Waxtaan rek secret côté dañ côté, merci beaucoup.
Mi ngi noonu nag.
Secret enquête la. Yaa ngi ñoom la secret Kay, mais may wax encore une fois, noppi noppi, waaw, nañ noppi rek.
Kay. Dañ leen sexal lem rek.
May waxaat encore une fois, ñun xam nga maa ngi dégg dem nañ ba war ba jëloon ay journaliste, ay ngóone, ah, ay des Abdoulaye Assane, Abu Soxna, Abdou Soxna bu Feeling Dakar, moom it ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi xeex, ñu ngi jàpp ci combat bi. Ñoom it ñooñu ay ñoom Bamba gars yooyu moom wax dëgg Yàlla ñoom mention spéciale si deewu Aziz Dabala bi. Ñoom heure bi ñu def interview danañ wax si deewu Aziz Dabala bi, danañ laaj dossier bu am dossier moom, ah, dossier bi doy na waar de, ah, dossier Aziz bi lan moo ci nekk di ko wax. Chaque jour ñu ngi fàttaliku dossier Aziz Dabala bi, te bëri na ay journalistes yoo xam si nii ñu ngi jàpp seeni télé. Poobar a ngay ree, waaye poobar yow sa bal yi ñu fi bàyyi si bàcc seeraas ba léegi ñëwoo leeral. Yow xaw ma lan, xaw ma da ngaa jot appel, xaw ma loo jot nag, mais loolu war nga koo ñëw leeral. Yéen a ngi may dégg. Léegi ñoom ñëpp ak jumboor yi, ñooñu ñëpp kam ko ñoo taxaw di wax si deewu Aziz Dabala bi. Ay journaliste nekk Sénégal di jàpp seen i di nekk seen i émission, mu duñ toog ba fàttaliku Aziz Dabala, duñ fàttaliku ba wax ci deewu Aziz Dabala bi, duñ ci wax mukk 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 mukk. Kon su ma toogee dégg ngoone naan ay non dossier bi ay xawma lan, dossier bi diis na de, ah dossier bii, ah ku si nooy bopp, dossier bii ku si wax dee wala ku si nangam ak nii, ah ngeen lañ noppiloo kan? Man na suñu noppiloo man bokkuma ca xanaa man ak la guerrière. Ah ay yaayu Aziz Dabala sëf dañ leen a sëf ba seen bopp yaay mettek. Maire bi dala dalu ko, maire baa ngi ci jàmm wax dëgg Yàlla. Maire bi instant bi nii wax dëgg Yàlla mu ngi si jàmm. Aïda mu ngi si jàmm, Modou Ba mu ngi si jàmm, ñun ñëpp a ngi si jàmm. Man mii di wax ambassadeur maa ngi si jàmm. Te yaakaar naa bu ñu jàpp xalaa kay ay ñoom Samba Nguer la ñu war a jàpp ak ñun ñi nga xam ne ñooy taal panel di si wax. Fekk dossier wax li ko si waaye wax dee loolu la ñu wax kat, ay dossier bi ay mystique de si dugg ak ay nangam ak nii, te ñu ngi wax boobu ba léegi kat. Nañ bàyyi seen affaire du caaxaan yii. Ngoone bu teyee mu jénn wax, bu jénnee mu ànd ak bu fan yee la jénnoon temps yële dikk naa ay daa nga xeesal ba weex tàll ak ay xawma dossier bi nangam ak ay dee bi lii ak lii ak ay nabule dañ koo tooñ ak demaat ba si biir déggaat ay retour mu reculé waat. Waaye nag am na lu ma déggaat ci Nabou Leye de, waaye loolu tamit information boobu noonu tamit bëgguma ko wax léegi nii. Bu fekkee am na, xam naa damay jaare foofu fay panel bi, xam ne combat bi jeex na tàq. Li may dégg bu fekkee am na laa wax de, def ci code. Waaw, kon garaawul, naa bàyyiwaat foofu noonu. Léegi maa ngi li jënd de. Ay waay waay, Yàlla doon dëgg waay.
Ambassadeur.
Waaw, léegi.
Wallahi azim.
Léegi.
Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur.
Waaw.
Wallahi Nabou Leye maa ko gis muy fecc fecc yu méttee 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 méttee, fecc yu métti laa la wax. Man maa ko génte, man maa la wax lii. Wallahi Nabou Leye day delluwaat ci kaso bi, problème yu rëy la ndara am, xamul li koy xaar sax.
Ah non, déggoo li ma la wax.
Nabou Leye wallahi azim, ambassadeur, ñaari yoon fecc yu metti laa la wax ci kaw seenu Wally Seck bu ànd ak musique, te loolu moo gën a bon ci gént. Wallahi day dellu ci kaso bi. Man maa problème yu rëy la ndara am, di nga ko dégg léegi du yàgg. Man maa la wax loolu.
Man kay déggoo li ma la wax, man kay instant bii nii moom.
Wallahi azim, fecc yu metti laa la, ambassadeur, fecc yu metti, fecc yu metti laa la wax. Mënuñu si dara, ay sëriñ ak ay affaire yooyu ay nappaate la. Yàlla moo yor ndogal bi, ambassadeur, du dëgg.
Ñoom bu ñu aayoon kenn ñun ba tey ñu maanaam tey ba bu ñu yëngalee panel bi, da ngay seetlu gars yi bu ñu ñëwaatee day gën a dëgër, parce que am na loo xam ne Yàlla moo ko yor, du ñoom.
Maanaam ñoom ñu ngi noonu quoi. Xam nga Aziz, ah, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na de. Ah, en tout cas daal bu kiiwee daal ngeen xam daal combat bi moom, ah, fa ñu war a yegg gars yi yegg nañ ci. Xam ni laa leen combat bi ñun moo ni ma wax chaque instant rek. Parfois ñun dañu ñun ma wax leen benn affaire la, yéen war ngeen a xam sax ñun dañ ñoo jàppoon doon ñu manipuler, dañ ñoo manipuler 7, 6 mois dañ ñoo jàpp. Wallahi xoolal di ñu guute mbaay fu ne yóbbu nañ ñu fa, yóbbu nañu ay langa bóoreeg fu ne lañ daan jàpp, dañ ñuy jël yóbbu ñu fële. Gars yi daw ndeysaan, gars yi nekk fi xeex bay bëgg a dañuy jugaa ñu ni waat du fii, demaat leen fële, gars yi waccaat fële, dawaat fële, nekkaat foofu di wër di wër di wër di wër di wër, gars yi jàpp ñu dañuy manipuler. Non, billahi manipulation yu doy waar lañu doon manipuler ci panel bi. Li wax ni Bili lu mu wax bu ni Bili la. Ok, ndam si biir kër Amba. Non, ñun déggul wax, xoolal. Man gëm naa
Bili ci suuf lay toog di perturber. Bili day sànni ay message am di perturber.
Waaw, déggoo li ma la wax, man ndam, man gëm naa ni man dañuy am ndam lu sedd guy si kër gi lañ koy am, te buñ ko amee dinañ dégg panel bi, da ngeen dégg turu panel bi.
Ziar.
Waaw Mody, maa ngi lay ziar bu baax.
Mais doomu ndey, j'espère que tout le monde va bien.
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, di ziare ñëpp. Mais lenn de xam naa ko.
Waaw.
Bu fekkee ne avocat bi ñuy wax moom moo koy défendre de, bu yeboo moo xam ne day duggaat ci biir, ndax kooku c'est l'avocat qui n'a jamais gagné de procès. Xaw ma nag ban affinité la am ak moom ba choisir ko, mais bu dee kooku la yaakaar day duggaat ci biir de, parce que xam nga li police yi def ba bind ko teg, bàyyi la nga ñibbi sa kër, ñu am leneen luñ taataan bindaat teg nëbbu ko nele. Nga demaat ñu indiwaat beneen PV, maanaam yeneen déclaration yu compromettante yoo xamante ne da laa gën a dugal mais gënu laa setal. Bon, au bénéfice du doute, parce que elle est supposée innocente jusqu'à ce que ñu teg ci table bi ne lii ak lii ak lii ak lii moom mooy li nga xam ne fait yi koy incriminer. Mais bu dee nag yooyu yëpp gars yi am nañ ko, mu taqal ko ba mu taq ripp, quel que soit avocat bi mu mun a am lu mu garaaw garaaw garaaw, c'est le droit qui sera dit au finish. Maanaam c'est un jury de 12 personnes qui sera constitué pour cet effet. Te dañuy xëy ne la Linguère jox ko ci bureau lettre ne ko yow tel jour procès bi war nga fa ñëw, tu es choisi. Demaat copte Salam, demaat copte Mama Patriote, te kenn du xam sa morom.
Loolu jury la, mais est-ce que am na Sénégal?
Bu ñëwee
Laajte woon naa ko.
Si, mun si, parce que bi Criminalité la, crime la de, c'est pas des affaires, c'est pénal, c'est pénal.
Laajte woon naa ko.
Donc kooku ça c'est du affaire bu ndaw de, lii nii affaire Aziz Dabala bi. Donc Duñ xamante alors su bon su fekkee mu déroulé noonu, nañ ñaan Yàlla mu mel noonu.
Nekkul ndaw.
Su melee noonu, bu ñëwee rek procureur bi teg ci table bi li nga xam ne moom la ñuy toppee Nabou Leye, ne ko lii ak lii ak lii lañ leen di toppee. Ñiñ jàpp moom que ñooñu moom dootuñ génn, seen 20 ans day mot mag normalement. Léegi nag lii ak lii ak lii lañ toppee soxna si, avocat am jël ko, ñu liiral ko ko ba mu dégg ko, moom mu def contre interrogatoire bi, maanaam ma démonter loolu, jéem ko dindi, teggi ko, sànni ko fële. Mooy li may wax rek, les avocats des fois ils défendent le diable, ils essaient de défendre le diable, mais au final c'est le droit qui sera dit. Parce que jury yi déjà buñ ko tàncee tànc ko ci loo xamante ne Complicité bi c'est avéré, wala pièce yi ñu joxe matériellement, yow yaa joxe caabi ba, wala yow yaa wax ak gars yi rek, le fait rek déjà de parler déjà avec un criminel ne ko mbaa léegi affaire bi ça y est def ngeen ko, loolu rek déjà dugg nga. Donc kooku assistance day avéré wu ne que tu les as assistés. Tey boo xoolee sax yow lañ doxaloon mission bi, yow lañ doon doxal mission bi. Donc li ko mun a dugal lu bari mun na koo dugal. Ñun nag am nañ yaakaar, loolu lañ nekk ba léegi, ne que ñëpp ñoo xam ne takk nañ ci, laal nañ ci, ils doivent croupir en prison te pas de piété, amul pitié, amul pitié dans cette affaire là. Waaw, amul jigéen la, góor la, xale la, mag la, ndaw. Kii ça doit servir de leçon pour tout le monde. État bi daf ci war a profiter assainir le milieu banditisme bi ak milieu showbiz bi ak li ci nekk di ci am. Comme ils ont donné l'exemple ci boy yi ñi ñu jàpp ni temps yi, xaritu Mame Ndiaye Savon yi, mais c'est pour donner des leçons. C'est pour donner des leçons encore une fois, mais c'est pas pour sévir ces gens-là. Am na foo xam ne boo tollee droit bi day exercer wu. Affaire u Aziz Dabala duñ ci baalal kenn. Képp ku ci laal da ngay da ngay dem kaso.
Tonton Mody, Moo tax ma foog ne ñooñu seen histoire sax dañ ko orchestré pour donner bon exemple. Ñooñu ñoom
Mais bien sûr, biñ demee le droit, parce que boo xoolee c'est pas des gens récidivistes.
Loi bi Fan yooyu lañ ko signé woon.
Maanaam defuñ defaat defaat defaat, defuñ defaat. Man par exemple yow tey ji, man ak yow nii ñu toogante nii ci téléphone bi nii, nga wax ma wax, nga saaga ma saaga la. Mais bu ma la yóbboo ci kii, duñ la jàpp parce que yow ak man la, c'est direct, c'est différent ak diffamation. Diffamation moo gën a graaw te diffamation encore une fois tey jii boo bëggoon topp tey jii ambassadeur, dafa am lu délai bi wax, 3 mois su ko weesoo mënatoo ko topp ci lenn, mënoo ko topp parce que droit dafa am limite. Mais comme ñoom Sénégal lañ nekk te saaga nañ gel bi xarul 3 mois, mais bu weesoon 3 mois dootu leen mën a yóbbu fenn. Donc bétik yow koo fi mënta saagaanteel ak loo ko mun boo ko diffamé sax, bu weesoo 3 mois mënatu la yóbbu feneen, day nul.
Xam naa loolu de, tonton Mody, man damaa jàng loi ba pare balaa
Voilà, mi ngi noonu. Donc voilà, mu nga voilà, mi ngi noonu. Moo tax Olof Njaay naan bu la nit saaga da nga ko koy delloo.
Xam naa loolu de.
Waxin bi, droit bi, esprit de loi bi loolu la, esprit bi loolu la. Olof moo gën a civilisé sax esprit tubaab yi. Bu ñu saaga dañ lay delloo, sa parents yi dañ la koy wax parce que du reat du kii quoi, du reato comme ni ko italien yi di waxee, c'est pas un reato. Diffamation moo gën a graaw. Encore une fois, diffamation foog mu nekk délai 3 mois, su ko weesoo mënatoo topp nit ki ci lenn. Kooku mooy benn. Beneen bi, affaire bi ça sera jugé te maanaam demal ñibbi, demal nuyoo ji rek te ñëwaat mën na nekk. Demal parce que dafa am luñ bugg a xam ci ginnaaw, mën na nekk loo xamante ne daf ñuy permettre ñun fi ñu bëgg a teg suñu lexew ñu teg ko fa, parce que erreur judiciaire dans ces cas là bu amee, justice bi après day sentiru duñ nekk à l'aise parce que ñoom dañuy bëgg maanaam gros lot bi lañ bëgg pour mu jeex, ñu clôturer dossier bi, jàll ci leneen.
Dëgg la.
Li ñuy wax naan oto première vitesse bi neex na, waaye balaa nga xam neexaay oto nga dem ba cinquième vitesse. Ñoom noonu la ñuy def dans une affaire comme ça, pareil. Dañ ciy bëgg maanaam que le droit soit dit encore une bonne fois, ba pare servir de leçon, ba pare nga servir ñi nga xam ne ñëpp ci lañ taqe bokk ci, ba ci cerveau yi commanditaires yi. Mais boo dégloo lii ngeen di def nii, li tax ma naan dafa am solo, vidéo yi ngeen di teg ak audio yi, mais ñoom amuñu ko woon, amuñu ko.
Amuñu ko woon de.
Non, amuñu ko.
Woon de, ñu bari amuñu ko.
Bu loolu mais loolooy lëmbe dëkk bi parce que yéen da ngeen di maanaam gasaat góom bi pour mu gën a xollee ko ñu mun ko faj. Yéen loolu ngeen di def parce que quand tu vois chronologiquement, Aziz avait des problèmes très profonds moom ak Lay Ananas, ba pare am ñeneen ñoo xamante ne dañ doon xeexal Lay Ananas nekk ci biir dëkk bi wër Aziz. Aziz sa vie, ñoom ça ils ont tout tenté. Boo xoolee quoi, ils ont tenté ci côté yëpp, intimidation, menace, mais loolu dafa garaaw.
Ça que di tekk mujj gi, il fallait l'éliminer, ils l'ont éliminé. Mais yàgg yàgg nañ annoncé wu moom aussi. Xëy na nit koo xamante ne bon, teg na mbiram ci yoonu Yàlla, mais nit kuy dem ba naan ça sera bientôt ma génn àdduna, ma wàcc liggéey, parce que su ko sentirul wala mu ñu amul ay menaces, du wax loolu.
Déedéet, déedéet.
Nekk ci sa digg ndënd war a tekki, ngay dem ba ci sa bàmmeelu papa sukku fa naan ça sera bientôt, ba pare di déclarer, xam ne que mes ennemis sont là, te buñ ma jekkoo dañ ma koy def, parce que xam na en fait
Ba pare ba pare bàyyi fi ay message daal ni ku dee bàyyi kii bàyyi projet.
Projet.
Waaw.
Déglu naa yëpp tey. Alors yu mel noonu tey jii boo ko defoon dans un pays boo xamante ne civilisé, dañu civilisé wuñ, amuñu justice bu normal, gars yi dañuy jóg rek dem fayee ko ci, ah, parce que xam nañ fi ñuy jubul, parce que noonu Aziz yi ñun xam nañ leen, ñun xam nañ noonu Aziz yi. Loolu la tey jii moo tax jox ngeen outil bu garaaw, jox ngeen maanaam tuyau justice bi pour mu mun a jàpp foofu, régler cette affaire une bonne fois. Maintenant nag yéen seen liggéey mooy fii ba procès ba di am, da ngeen war intensifier communication bi bu mu sedd sur tous les plans. Bu prospectus amee, fi ngay njëkk a ciblé mooy fi nga xamante ne à haute portée sociale la, nga xam ne di nga fa mën a am écoute, audience bu baax. Fan la? Devant les portes des universités et des écoles secondaires, sensibiliser la jeunesse. Boo paree foofu nga sensibiliser maire yi devant les marchés. Maire bu ndugg ba génn, nga jël t-shirt jox ko, ne ko gis nga université yi, prospectus ngay joxe, étudiants yi di ko lire. Petit média nga inondé ko. Kooku jarul ngay dem di laaj ay autorisation de marche. Boo defee loolu, xoolal nga def ko un peu partout dans Dakar et même dans certaines régions yoo xamante ne régions yu mag la, combat bi day nationalisé wu. Boole ci TikTok bi li ngeen di def nii, xoolal, le procès sera dit et le droit sera dit, du moins le droit sera dit par A ou B. Te mun nañ ci képp ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi ci biti, seen taata ngi tëgg tama.
Billahi.
Waaw, mais bien sûr nga fa non, affaire meurtre dafa garaaw. Gis nga affaire meurtre, gis nga affaire meurtre dafay dem ba nga xamante ne ñi ci biir duñ mën a couvrir ñi ci biti, parce que enquête bi mooy dem ba laal fi mu warta laal. Dañuy dem di faj fii beneen góom yeewu fële. Moo tax duñ ko Bâclé, moo tax duñ ko bâclé.
Ambassadeur.
Mais yàggatul de, fii ak 3, 4 mois di nga ci dégg lu leer nañ. Je laisse la parole aux autres.
Ambassadeur.
Waaw, non, mu lu garaaw nga wax, billahi.
Lu leer la wax kay.
Waaw.
Borom tent bi.
Waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw.
Amoon ngeen interview am?
Interview bi gars yi yor nañ ko, yor nañ ko.
Xola fan yi damay dajeeg moom géej, ah, su ma jógee daara ja.
Waaw.
Mais daa watu ba set. Ma ne ko saay xanaa da ngaa tiit? Te masque lay sol, day làqatu, ñoom ñëpp dañuy làqatu fi mu ne nii. Rasa yim defoon dindi na lépp. Moom mooy li moo di wax rek, dañoo tiit, seen taat yee tëgg tama. Ñoom ñëpp a watu, bu dañoo watu ndel ba set, moom Demba, ñoom ñëpp dañoo watu.
Moo tax
En tout cas daal, Nabou Leye, bu dee avocat boobu la yaakaar, ah, bu yeboo mu dem uti ay 15 sëriñ dem dolli ko ci, ndax avocat boobu du gagner procès.
Déggoo li ma la wax, tribunal ñoom fee la ñuy juger, avocat yi mënuñu si dara. Ay nit def nañ ay toj toj, yor ay 200 avocats, teewul boo demee fee yi moom moo fa nekk, avocat yi mënuñu effacer fee yi.
Munuñ ci dara.
Li nga def loolu juge bi di àtte, loolu procureur bi di déglu, loolu greffier bi, parce que fee yi avocat mënu ko dindi.
Ah non.
Boo sàccee, avocat mënul fexe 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 layal la, layal la ba li nga sàcc mu dellu si waat ci biir tribunal bi, loolu mënul nekk. Parce que jëf la boo jëf passé na.
Déedéet. Non, waaw.
Day dëgër fit di la layal rek, mais ñoom ñëpp mënuñ dindi fee yi, fee yaa ngi ci dossier bi, mënuñu si dara.
Waaw, gisoo yenn avocat yi dañuy dem ba jël benn dossier, dem ba ci yàgg teggi seen tànk.
Na ut deux millions d'avocats.
Xam nga lu koy waral? Est-ce que parce que dafa am catégorie avocat, am na ay avocat yoo xamante ne daanaka ñoom ak ay franc-maçon ñoo yem.
Ñooy yem, voilà.
Waaw, am avocat yoo xamante ne d'ailleurs ils peuvent même l'être, parce que mun nga nekk ci seen biir, mën nga nekk seen biir, parce que tubaab bi dañ leen di nax: vous êtes de gros intellectuels, dëkk bi ci seen loxo la nekk. Alors donc il faut que vous soyez présent autour de la table de concertation, noonu lañ ko tuddee.
Et nous allons nous réunir et puis nous répartir tâches yi. Bon, tu es quelqu'un dans le pays, tu as ton mot là-dedans. Noonu lañ leen ñu copte leen, ñu dugg ci biir. Y a des avocats yoon nag par contre dañuy xalaat seen tëraayu bàmmeel. Dañ koy xalaat ndax du ñu faat waxtu te xam nañ ne que àdduna moo leen boole.
Waaw, góor Yàlla
Waaw, àdduna moo leen booleeg métier bi, mais dañuy tôt ou tard dañuy wàcc ci biir pax mi te dañuy sóorlu. Alors donc yenn dossiers yi, bu ñu demee ba xam ne que seen client bi amul chance pour remporter dëgg bi, dañuy teggi seen tànk. Bëri na. Boo leen xoolee en général, ay avocat la yoo xamante ne maanaam affaire u àdduna duñu am koom-koom sax quoi, duñu yor yenn biens yi. Maanaam dañuy dundee sutura rek, mais yenn alal yu do duñ ko am.
Rima, ça va.
Waaw, dañuy ragal quoi, soit dañuy am wasila wala dañ leen a yaree noonu wala dañu gëm Yàlla, xam ne que ëllëg demain fera jour. Bon, moo tax dañuy teggi seen tànk ci yenn dossiers yi, même boo leen doon jox yenn xaalis yi, duñu dem. Par contre, il y a d'autres avocats, comme su ma la waxee, suñu bokkee ci loge bi, dañuy am seen réseau, seen lobby avocat ci biir ba biir tribunal.
Ah, ba si biir de.
Dinañ def lobbying. Waaw, mun nañ def lobbying bo buñ koy àttee, au lieu ñu jox ko bét yi wala ñu jox ko kii, ñu jël ko jox ko koo xamante ne dina teggi tànkam. Comprendre nga? Suñ demee ba nga xamante ne seen client mënut a ñàkk a tëdd, ñu ne bon, léegi na tëdd, mais léegi ñu ñëw wax ak client bi ne ko di nga tëdd quoi. Mais nag quand même, au lieu ñu lay yóbbu Rëbës, dañ lay yóbbu Fort B, dinañ la mettre dans de bonnes conditions, defal la télé, defal la yëpp. Après boo tëddee un an, bu gars yi fàttee rek, dinañ la libérer quoi. Après nga ut sa visa, dem sa yoon. Parce que foofu lobbying bi moo wax quoi, parce que ñi atte woon atte nañ ba teg dossier bi. Ñoom def nañ li leen war quoi, mais après lobbying bi day jaar ci suuf. Loolu lobby maçonnique yi dañ koy def. Lobby maçonnique boo ci bokkee tey jii, sa doom jàng tey jii, jàng ak man, man ma am diplôme, nga am diplôme.
Gars yi ñu tapote gars yi tëb de gars yi, waaw.
Yow sa doom Waaw, parce que yi ñuy wax la, sa doom bu jàngee tey jii, ñu bokk man ak moom génnee polytechnique. Léegi yow sa doom dañ naan ko yow bul bouger, dañuy jékki-jékki rek lettre am ñëw sa kër, ñu ne ko affecté nañ la Sonatel comme ingénieur de ligne wala fii wala fii. Man sama doom jàngee ak sa doom même école, mais du awma relation bi, nekkuma ci loge bi, duñ ko mus a affecté. Day xoslu wala mu def beneen concours pour mun a insérer wu. Voilà le pouvoir des gens qui sont dans le loge. Dañuy dem ba au niveau de l'Assemblée nationale, am fa ay députés yoo xamante ne dañuy liggéey ak ñoom. Députés yi mun nañ bañ a nekk franc-maçon, mais dañ leen di am lu ñu leen di gëmloo, jox leen yenn favori ci parti bi, booster leen ba nga xamante ne que ñoom dañuy taxaw, mun nañ am sax deux ba trois mandats seen gox, parce que dañ leen di financer, ñu dem seen gox def fa ay réalisation. Gars yi ngand lañ woteel leen encore, ñu amaat beneen mandat. Mais anguille sous roche, dañuy liggéey pour améliorer loge bi. Dañ koy améliorer, dañuy améliorer les conditions loge bi. Loge boobu nag, ramification yu graaw lay am, sphère yu graaw. Ñun dañuy maanaam dañuy décider yu bëri te ñun duñu gis. Bu ñuy nelaw ñun, ñoom ñi ngi décider ñun suñu sort. Procès bu dul procès jinne, mun nañ ko démonter de par le réseau de relations. Loolu day am, loolu day am, mais on souhaite pas que mu egsi à ce niveau avec ce nouveau gouvernement là. Comme ni ma la wax, affaire bi, ça sera jugé par des juges yoo xamante ne sont indépendants, te le droit sera dit. Waaw, parce que bu ngeen xoolee enquête bi, ku ko yoroon, après ñu dessaisir ko, jox ko dikk. Xam nga dañ ko dessaisir. Ah, dañ ko jëlee ci loxo nit, voilà.
Yóbbu ko jox ko keneen.
Eh ah, loolu xam nga lu ko lay waral, parce que dañuy bañ mu am interférence ak proximité bi.
Kii kër rouge day wàccee live de, kër rouge yi day wàccee live, daf leen di vert.
Ñoom buñ Waaw, da koy wàccee. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi c'est dans le souci de mener les choses à bien moo tax suñu soupçonné ne que mun na am benn interférence rek, dañuy dessaisir ñi ko yor, jox ko ñeneen.
Voilà, loolu man je vous l'assure. Et je pense que ils ont tout fait pour que la lumière sera faite. Man je pense que lumière bi dina def. Bu ñu découragé, nañ continuer xeex bi. Man du ma focus sax ci ne génn nañ gel boobu, man je m'en fous. Man li may focus mooy que ñu tëgg procès bi, Sénégal yëpp, àdduna bi yëpp xam ko. Képp ku ci laalee, xoolal ñu yeew ko ba mu ne ngodd. Le reste de sa vie mu passé ko fële. Voilà, te loolu sax doyul pour fay. Loolu doyul quoi. Loolu doyul pour fay deewu Aziz bi, parce que dañu rey Aziz. Aziz est parti au paradis, inchallah, mais dañu rey yaayam, rey toute sa famille, rey ñi yaakaaroon ci yaakaaroon ci moom.
Billahi. Moom. Aziz, billahi.
Waaw, ils ont fait ba pare rey le peuple sénégalais, ragal loo leen, indi fitna ci dëkk bi, parce que kenn ñemeetul ci seen biir kër yi. Et le voilà, en fait yéen seen combat loolu la.
Billahi.
Jigéen ñi amatuñ tey jii, am nañ problème pour génn def yenn relation yi. Yenn góor ñi tamit ragal nañ léegi yenn façon jigéen ñi.
Dëgg la.
Jigéen day nekk dans le besoin, bëgg ku ko jàppale, mais da ngay ragal parce que li ngay gis nii. Moo tax panel bi dafa am solo, parce que yéen da ngeen di rétablir encore la confiance des Sénégalais. Ñemeloo leen ne leen même justice bu fi nekkee, dañ leen di gunge, ñi ngi ànd ak justice bi, parce que ñun ñooy justice bi.
Billahi.
Nous faisons pas le procès de Nabou Leye encore une fois bu ñi ci biir. Tant que procès amul, ñun mënuñoo prononcer wu ci seen culpabilité. Mais que ñun on est en train de dire aux Sénégalais que le peuple est là et debout, te yenn yi waru fi am. Vous sensibilisez les gens sur la sécurité, sur amitié, li nga xam ne moom lañ ñu fi bàyyil, maam yi moom lañ ñu fi bàyyil, maanaam di ànd te Yàlla tax, te teg ko ci dëggal, dëggalal ko, te bañ a warante. Li Duudu yaaykat yi doon wax, ànd di gërëmante, tàqaloo di xarabante ba wala di reyante. Léegi di reyante sax a ci am. Léegi loolu buñ ko waxtaanewul, lan la ñuy waxtaanee? Waxu kasaw kasaw ci TikTok bi, kaayi jàmbur la ñuy dugg, vie privée jàmbur. C'est ça qui nous interpelle.
Sëyu jàmbur yi.
Lii moo ñu interpellé.
Wallaahi.
Un peuple nag mature moom mooy xeex des combats yu mel nii. Peuple boo xamante ne dafa immature du dugg mukk ci genre combat yi. Mais un peuple mûr boo xamante ne maa ngi koy wax keroog, ñi jàng Alxuraan ba ne ar ñi ngi toog ci panel bi frenkulaay, Mais yi nga xamante ne dañoo am expérience su àdduna, sëy booba kenn xamul, yor famille, ñooñu ñi ngi fi mën a servir d'exemple aux jeunes filles yi war a ñëw dugg dans la vie familiale.
Waaye.
Góor ñi nga xamante ne am nañ expérience, dem nañ fu nekk ci àdduna bi, ñi ngi fi. Ñi jàng nasaraan ba ne ar ñi ngi fi. Ñi nekk Amérique nga Amérique, ñi nekk Europe a ngi Europe, ñi nekk Angleterre a ngi ar, fépp lañ nekk.
Mandarine sax dañ ko fiy wax.
Waaw kon Waaw, mu ngoog, mi ngi noonu. Donc yéen panel bi, boo gisee tey panel bi ñu bëri di ko suivre, et vous avez damé le pion aux autres parce que vous avez le man maa ngi wax combien de temps yéen a ngi may déglu, parce que vous donnez la possibilité aux gens de s'exprimer. Te nit ki boo koy bàyyi muy wax, muy génne li nekk ci moom, ngeen ci servir d'exemple ba pare di yokkul li nga xamante ne moo nekk ci yéen. Bu doon yeneen panel yi ñu ngi dóorante, kii a ngi naan lii du dëgg, kii naan ñuy dóorante, kenn du am benn jàngat booy am.
Billahi.
Te loolu yéen au fur et à mesure da ngeen di grandir, di gagner maturité.
Tonton Mody jëlee ko premier jour bi nga fi ñëwee rek, prudence bi ñuy demee da nga koy xoole. Premier jour yow, sa premier jour ak deuxième jour si panel bi ak prudence bi ñu doon demee ak coow li.
Mais waaw, mais man xoolal, am na benn jour sax Salaam ne nañ arrêté loolu parce que il faut pas qu'on lui pose des questions sur sa vie et cetera, lu muy def, lu muy def et cetera, parce que ñun ñëpp on kiiwuñ. Man c'est ma ne bon voilà, ma ne ci laa ne panel bi am nañ maturité, parce que maturité bi mooy bu kenn buggee jàdd, kenn dina jóg àddu, bu kenn bëggee wax lu dul noonu, kenn dina jóg àddu.
De Tonton Modou, bu Yàlla rek taxee may wax, sama xel dama ne woon jëkkëru Salaam nga.
Tey Non, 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 pas du tout. Non, man Salaam en fait moom moo tax man ma intervenir, parce que moom ak Mama Patriote laa dégg ñuy wax. Après ma dégg ambassadeur, ma ne bon, ambassadeur, gars yi dañ ko jiital, mais gars yi ko jiital sax ko gën a garaaw. Mais lu tax ñu jiital ko?
Salaam moo mel noonu day défendre nit ba nga foog ne moom dafa xam nit ki.
Parce que dafa dëggu.
Loolu la. Moom bu nit di dal ci kaw nit, day ñëw jëlal ko part ba yow da nga naan kii ndax moom dafa xamante nit ki wala dara.
Waaw, c'est vrai. C'est vrai. Voilà.
Loolu nature am la.
Voilà, justement.
Man loolu moo ma dal si yow mii jour boobu.
Mais waaw, mi ngi noonu. Voilà, non, man aussi bu ma déggee Bu ma waaw, bu ma déggee wax ji, ma ne non, ñii li ñuy défendre ci man sénégalais laa te war naa ci apporter sama pierre, donc kon naa ci dugg wastu ci àq.
Bëggoon bëggoon naa si wax tuuti de bu ngeen pare.
Mais li ma gis mooy seen panel bi amul morom ak yeneen panel yi, te bu leen ko foyee. C'est un lieu de savoir boo xamante ne ku ci nekk mën nga jàngal sa morom àdduna, te loolu nag te loolu nag la.
Tonton tonton moo di Bëggoon naa balaa nga wàcc, dafa amoon li ma bëggoon laajte tuuti si taw, s'il vous plaît. Ah, xëy na di nga am leeral foofu noonu.
Waaw, vas-y, vas-y.
Ah.
Vas-y, vas-y, waaw.
Waaw.
Vas-y.
Merci grand frère. Dafa am li ma xaw a jaaxal tuuti ci ça soit dansekat yi, ça soit ñi ñuy wax ne ñooy les influenceurs côté danse daal laa mën a wax ak voilà, ak woykat yi, ak surtout côté kii bi sax laa bëgg wax, excusez-moi, côté ñi def ay théâtre, théâtre kat yu bees yi, parce que je me dis avant bu ñu gënoon nekk xale, da ngay yàqanti mercredi doo jot ma samedi jour bi nga xam te li jàngoo leen, ngeen dem toogi ndek, ngeen toog ci télé yi, ngeen sage, ngeen croiser les bras, du am coow, chuchotement sax du am, parce que da ngay xalaat ne soo defee benn bruit, sa papa mën na la mbéj, maa sa mag dóor la, ñu pini la, nga dem tëddi, maa keneen sa benn cousin ou bien une grande personne qui mën la corriger, kenn du wax. Waaye léegi dama gis ne ku bëgg a bon, da ngay bon sa bon ci àll ba. Ci li ma gis, nga sàcc nit, léegi na nga ñëw ñu dàq la ci liggéey. Supposons li ma wax, dama ko, j'ai vécu ça de du man ma man la, mais j'ai vu des gens qui ont fait des choses pareilles. Léegi nga ne xaaral, comme léegi tant naa fi baaxul, yàqulu naa fi, xaaral ma dof doflu, jéem a dugg ci TikTok bi, jéem a utal sama bopp buzz. Léegi nag ñi ñu lay topp, ngay def lu sexy, ngay def doflu, di def yi nga xam te ni bokkul sa ak suñu culture, ça soit chrétien ou bien musulman. Léegi loolu yëpp nga kii, ñi di la ne waaw yow kii ni ngay kii, di la jox ay kër yooyu, nga ne xaaral ma progressé ci bon. Léegi nga boo paree ci boobu, nga ne xaaral nga jéem a ut nan la ñuy def, nga bëgg a xaritoog nit comme xaritoo yu yomb yi rek, xaritoo yi nga xam te ne intérêt, ñu la ne ah diw de, boo bëggee dugg ci kii, comme am nga fiit, pourtant mën nga def lii de, nga jàll. Nga ne ah, pourtant wax nañ ma def lii de, pourquoi je ne veux pas essayer? Nga gis benn un certain ambassadeur ou bien Betty ou bien Modi ou bien keneen Salam, nga ne xaaral, ou bien la guerrière, nga ne xaaral, nan lay ñuy def pour dugg si showbiz bi, affaire yooyu, comme noonu lañ koy waxee. Léegi nag man li ma jaaxal ci seen théâtre, fekk toj nga, toj nga fee de, ñu ngi lay xaar de, yow nga ne xaaral ma def nii. Léegi nit day def dara, mu échoué, Sénégalais ñu ne ay ndeysaan, pourtant tu méritais, ay ndeysaan, oh on t'aimait, tu as bien fait, nangam nangam, vraiment tu faisais. Te fekk nit kooku lu mu def ci suuf, moom ak Yàlla, bu tëddee sax mu ngi xalaat: est-ce que gendarmerie du ma téye tey? Est-ce que lii duma kii? Toj na de, toj na dëkk bi de, toog di dof dof lu neen day dugg si ay théâtre ak. Te man seen théâtre bi léegi li ma gën a jaaxal, mais gars, tu ne peux pas tirer de leçons de morale ou bien de leçons de vie qui peut te faire avancer dans ta vie. Nga xam ne lii su ma ko dégloo mën naa am ay kii, ay vengeance, ay defante, ay woorante, ay sàccante, ay reyante. Yooyu rek ngay gis ci théâtre lii. Léegi moo tax je ne duma leen sax am temps pour déglu man ay théâtre comme ñoom ay Golbert Diagne ak pa yooyu noonu, xaw ma naka les trois vieux de xaw ma lan.
Waaw, je comprends.
Yooyu noonu, waaw, ay Mori jóge xaw ma Mari xaw ma.
Xam nga lu waral loolu? Xam nga lu waral loolu?
Ah.
Ngeen dugal
Waaw.
Simplement, waaw, pour ne pas garder la parole, parce que
waay.
Waaw.
parce que dañu dëkk, dañu perte ay repères.
Attends, attends, Modou, tonton Modou, attends. Yéen ñi nga xam te ne yéen ñi ñuy wax ambassadeur yi muy wax dugal leen kër vert, xanaa yéen xamoo leen luy vert? Ou bien yéen da ngeen di ñëw pour saboter suñu live bi nag?
Yu vert, yu vert.
Sànq ba léegi maa ngi bind ah, kii, vous aussi, bu dee da ngeen ñëw pour suñu live bi wàcc, ngeen may ñu kii bi, ñëw ñu pour foo.
Xam nga perte repère.
Merci.
Perte repère.
Oui.
Te perte repère bi nekkul ci xale yu ndaw yi, mais ci mag yi la ak producteurs yi, parce que le producteur bu njëkk ba, Cheikh Tidiane Diop moo fi nekkoon. Maire yi ñoo doon théâtre ak paa yi. Boo xooloon tey Makhoro Jege fan la nekkoon di liggéey ak ñoom Baypal, ASECNA lañ nekkoon.
Exact. Ah, waaw.
Nekk ay responsable, yor kër, yor ay doom ba pare, dund lu bëri nag, am expérience su àdduna. Donc am ñoom perdre guñu woon seen repère.
Mooy daaray Kocc.
Mais fii, waaw, muy mais bii am na ku ma wax démb dugg na fii, mooy le scénariste la jeune boobu di dugg fii, xaw ma seen star la, xaw ma day dugg fii ñuy wax affaire scénario, xaw ma yu demee noonu. Kii bind scénario bi wala un exemple, un DJ Boubs mu ñëw bind wala Cheikh Yérim Seck, day li muy njëkk a def mooy bu bindee affaire am ba pare, day dem uti ay publicité.
Tonton Modou, excuse-moi de t'avoir coupé. Ambassadeur, Réglal sa live bi.
Waaw.
Gis nga ñuy dugal yeneen kër yi, bloqué leen, maa nga mité leen. Ñii bokkuñu ci ñun, mité leen.
Léegi
Jóob mii xaw ma awala xaw ma ak ñeneen ñi, mité leen.
Léegi day dem uti day dem
Oui, tonton Medi, waaw, merci.
Waaye dugal leen kër yi vert yi.
Day dem Bu utee ay sponsor am ba pare,
Pourquoi mu di leen muté? Kan moo wax loolu?
Bind scénario am.
Ambassadeur, ñooñu defuñu dara.
Pour kër yi kër yi vert yi, pas kër yi rouge yeeg yooyu.
Ah, ok.
Kër yi vert yi.
Léegi Bind scénario bi, bu ko bindee dem uti ay ñu ko téyel tànk, maanaam commercialement daf ci war a génn. Léegi nag scénario bi, te loolu sax dinañ ci waxtaan ci affaire Aziz bi. Xoolal li ñuy joué ñoom. Tu sais que man j'ai vu des scènes de film yoo xam ne génn nañ ci sax pistolet. Génne nañ ko ci théâtre yi.
Jouer pour remplir leur poche, ils foulent au pied notre culture, notre société, ni nga xam ne noonu la doon demee.
C'est pas normal parce que li ñuy joué loolu amul Sénégal.
Bu ko defee
Yow mën nga ngay am lu neex rek te doo am lu naqar fu mu amee.
Voilà, bu ko Mais ma sœur, mais ma sœur,
C'est archi faux.
Mori.
Oui.
je vais te dire une chose.
Mori.
Betty, par exemple, voilà, waaw.
Mori. Xoolal bii, xoolal, gis nga bii pistolet yii nii, gis nga. Gis nga yii.
Voilà.
Gis nga tey Nabou Leye la.
Voilà, ma ngoog. Voilà, mi ngi nii.
Gis nga Nabou Leye la.
Voilà, Ça te extrême lii la ñuy wax, gis nga lii c'est grave.
Te yàlla.
Lii xam nga ne sa doom doom bu jigéen bu am 15 ans, 16 ans, bu gisee lii da foog ne que lii moo nekk pour nga tegu nekk xale bu jigéen bu nit ñi noté, foog nga def lii. Bon, léegi Loolu commercialiste yi, waa ji bu récupéré
Ci yàlla.
Ambassadeur, bëggal jàmm.
xaalis Bu récupéré xaalisam ba pare moom
Ambassadeur, bëggal jàmm.
Ah.
Scénario bi yoonam nekku ci.
Ma ne bëggal jàmm.
Ah.
Gis nga scénario yi ñu leen di jaay, c'est pas la réalité. Da ngay gis sëy, y a des hauts et des bas, y a des hauts et des bas. Même suñu yaay yi sëy toujours dañ doon muñ, mais lu nekk daj nañ ko. Mais dañuy ñëw jouer benn téléfilm boo xamante ne def ko d'une façon très parfaite, mais c'est pas la réalité.
Bilaay bilaay, wax ko ci kaw.
Bu ko defee xale yi nag, comme dañu neex a manipuler, ñu foog ne que loolu moo nekk. Bu ko defee noonu la ñuy jàngee, noonu la ñuy màggee, loolu mooy nekk ci seen bopp. Kon fan lañ jëm? Société bi day gën di yàqu.
Bilaay, yàqu na moom.
Bref, man li ma gëm mooy li ma gëm man, affaire bi dafa war a nekk une occasion, une bonne fois pour tout, état bi sévir de la façon la plus rigoureuse qui soit, ba nga xamante ne
Exact. Ba keneen ku bu ko bëgg a jéem rek nga xam ne lii moo la ci fekk.
Ma ne mais Mais gin cës, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Très très bien.
Defuñ ko fi agression? Def nañ ko agression. Agression yi du léegi. Affaire Aziz Dabala yi, c'est que ni mu demee la, mais yàgg na am yu mel nii, yàgg na am, mais musta am combat bu mel nii ngeen posé nii combat bi, posé ko, di ci indi ay preuves matérielles, di ci waxtaan, di ko joytu, di ko naqarlu, musta am. Te loolu c'est à saluer. Ñi teg panel bi, man sax je suis venu récemment, mais ñi nga xam ne ñoo ko teg depuis 7 mois nekk fii bi laa bëgg a wax ne bu leen teggi seen tànk, continuer leen. Bu ngeen ko densifier fii encore 5, 4, 5 mois, buntu dina feeñ te ndam li soriwul. Loolu la. Nit ki nag moom loo gëm rek mu gëm loolu la, amul ragal.
Les gens, ils veulent partir parce que weeru koor la, nit ñi sont fatigués et cetera, mais que nit ñaa ngi leen di déglu ba léegi un peu partout dans le monde, États-Unis, Dubaï, fu nekk. Donc loolu c'est à saluer, di remercier man jigéen ñi nga xamante ne yaa ngi ak say doom nekk ci sëy, toujours yaa ngi fi ak menaces yi ak ñi ngay xam nga lenn rek psychologiquement tem kenn ne la woy moytul de, parce que dañ lay def lii. Kenn du def kenn dara, ñii mënuñ def kenn dara. Ku jóg di def musiba booy rey doomu aadama, sëriñ boo dem pour mu ñaanal la pour nga lor ay nit ñu ciy wax pour dëgg am, doo ca am ndam. Nit ñi Yàlla bàyyiwu leen noonu, waxatuma leen seen yaay yi leen jur. Vous ne pouvez rien contre les gens là.
Wax nga dëgg de.
Nous sommes des citoyens sénégalais libres d'exprimer li nga xam ne moom la ñuy ressentir. Bu ñu amee lu ñu naqari te mënuñoo dem ci kër fenn di ko jooy, ñu dajee ay panel yu mel nii di ko waxtaanee. C'est ça, loolu mooy dëkk bu mature. Encore une fois, maturité bi demul ba nga xamante ne tey jii man ma mun a doyloo tey jii ambassadeur xalaatam, doyloo bu béti, doyloo bu keneen, parce que nit motul, ci nit ñi ngay motali ko. Loolu mooy maturité pour Sénégal. Am na yeneen dëkk yu mu doon demee fii, waxatuñ ko, fàtte nañ ko. Y a combien de meurtres parmi suñu dëkk yi ñu wër nii? Mais engagement bi ngeen ci am nii, parce que vous êtes mature, parce que da ngeen yéen da ngeen xam fi ngeen jëm. Sénégal day dem comme que dañuy màgg. Nga war a dem Sénégal tey, yor sa kër, wëcc fa say doom wala say jabar, mu génn samba booy dugg fa faagaagal ko, du la neex. Kon nag combat bi ñëpp la war, ñëpp ci war a dugal seen loxo. C'est pas yaay Aziz moom ñàkk na ba pare. Ñun li ñuy def nii rek mooy di ko defal, mais xeex bi ñun suñ bopp lañ koy xeexal ak yeneen Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër foog ne que jàmm am na, mais jàmm amagul de. Tant que problème mu insécurité lijjanti wuñ ko, tout à tout, ku nekk mën nga tey jii génn, affaire bi dal la. Donc li ngeen di def noonu la, il faut passer à la trappe tout le monde. Bu leen bàyyi kenn. Vidéo bu ngeen am boo xamante ne Aziz wax na ci wala am na benn affaire bu ngeen ci soupçonné, teg leen ko, nit ñi xalaat, analyser ci, teg ko ci table bi.
Xam nga tonton Modou, lan laa bëgg sax ci ñi nga xam te ñooy jël kii yi comme ñiy def ay woy ak ay fecc ak ay yooyu. Man bu ma sañoon ci ñi nga xam te ne peut-être jege nañ leen, balaa ñu jëlati benn woykat maa fecckat, nañu xool parcours am, ñu xam ne ah, Modou mii de parcours am lii ak lii ak lii, ñu laajte ñooñu balaa ñu xam. Mais ku bëgg bon rek nga ne xaaral ma dem siwi ci écran yi, te fekk def nga feu et flamme. Pour lan la loolu? Te ñoom ils sont pas exemplaires, la majeure partie.
Ma ne la Ma ne la ambassadeur, bu xeex bi demee ba nga xamante ne jugé nañ, def nañ lépp, des na beneen combat. Parce que man je ne l'accuse pas pour le moment, mais que vu que ennemi Aziz la woon te Aziz nekkatu fi, ñun dinañ koo nekk, ñun ñoo ko nekkal Aziz. Lay ananas, xaw ma yaa ngi may déggam déet. Gem bi ñu dugal, ñun Europe lañ nekk comme yow, am ay documents européens, mun a dem fu nekk ci àdduna bi. Fépp fu boy bi jaaroon, Aziz jaaroon, am fa visa, ambassade boobu dinañ yëg business bi ak ni mu demee, te dinañ leen yóbbul photom, wax leen dans quelles conditions lañ ko rey.
Ñu ko reyee, merci beaucoup.
Xam nañ fi ñuy dugg, ban bureau la ñuy dugg. Dinañ dem ca service culturel ba, joxe fa photo yi, ba pare bind une correspondance au parti de droite yi nekk ci dëkk boobu, ba pare def ay correspondance un peu partout. Visa moom, business foofu moom day dagg. Fépp fu Aziz mun buggoon demoon te ñu xam ne que am na visa boobu, Russie yi xam nga ay dof lañ.
Waaw.
Russie boo leen tegalee seen service culturel au niveau de leur ambassade, ne leen y avait un crime par rapport à ça, te kii dafa amoon visa ñëw fii, nii ak nii la affaire bi demee woon, foofu moom kenn dootu fa jaar. Buggee wuñ ko woon nii nag, parce que suñ sañoon Sénégal gars yi di am visa di dem, mais comme que yaa am na criminel bu ci am foofu, foog ñu taxaw fa lijjanti ko. Te ñun ñi ngi ci kaaw bi, ñi ngi ci kaaw bi de. Loo mën mën nañ fukk, loo mën mën nañ fukk. Ëppoo ñu morning, gënoo ñu réew. Gem bi ngay woote nii, buñ ci ñun ak yow ñu lijjanti ko tak tak. Waaw, ñun ak yow rek ñu lijjanti ko. Je mets l'État du Sénégal hors là-bas, la justice avec respect là-bas, mais ñun ak yow gem bi buñ ko kii, ñu lijjanti la yow léegi, du doyoo ñu galaxndiku. Looy jaay mun nañ ko jënd, yaag sa jabaru tubaab ak yëpp xaw. Et puis tu te permets de dire comme un crapaud gonflé, nga naan mënatuma dem Sénégal, dafa sedd ak yu demee noonu. Y a des gens qui sont 30 ans ñi ngi vivre fii Europe te dañuy dem Sénégal di dem di ñëw. Espèce de déraciné. Yéen nii ngeen di def, jàpp suñu booy xoj leen, mënuñoo noyyi.
Ah, di anéantir culture sénégalais bi. Lii mooy rey culture Sénégal. Ku doon dem ci yoonam bëgg a réussir, ah, ngeen koy di ko di téye passeport am, di ko confisquer.
Nga ne ko
Ji ñu ma la ne yaaree de, mais game bi nga dugg nii doo ci génnee noonu de.
Billahi.
Bàyyil ba justice def yoonam ba pare. Yow xoolal, ñu ngi ci kaaw bi, ñun ñëpp ñu ngi ci kaaw bi ak ñeneen ñi nga xam ne duñ dugg ci panel bi di wax, ñu la gën a jeex jàmm.
Billahi.
Yow da ngaa xamul rek, c'est que samay sœur fi nekk, mënuñ wax, mënuñu respect, am na yoo xam ne mënuñ ci dugg. Mais bu geb bi desee ñun ak yow rek, ñun ak yow rek ci kaaw bi fii, je te jure sur le Saint Coran, xoolal nga reculer, nga reculer ci biir Europe bi lañ koy lijjanteeg yow. Waaw, danañ leen war ne ko ñun Sénégal lañ doon nekk ak ay tubaab, dañoo ñëw Europe suur tubaab. Sénégal lañ tubaab yi doon ñëw di ñu fekk si, ñuy ànd ak ñoom di dem fu nekk ci àdduna bi. Di ngeen bàyyi suñ booy de. Vous allez laisser les talents s'exprimer.
Non, ñii kay
Sénégal du pour yéen. Banditisme dafa war a jeex ak criminalité.
Dafa war a jeex tàq.
Waaye yow, waxuma waa panel bi, mais man ak yow ambassadeur, ñun mun na kii, mun nañ ko ci biir kaaw bi jommal ko fii.
Moom kay.
Fii du Sénégal de. Fii du Sénégal de.
Nga xam naa.
Ñoo la gën a jàng, ëpp la moo ni gën la réew. Lépp looy jaay mun nañ ko jënd. Waaw, lépp looy jaay mun nañ ko jënd. Ba ñuy ànd ak artistes yi di voyage, di yéeg avion boobu, yow yaa nga fee di ananas, xaw ma mango.
Mooy loolu.
Da nga leen di won ne la yaa leen gën a dee, gën leen a jeex jàmm. Foo ne cëpp jël avion, mun nañ ne cëpp ci minute bi suuf fekk la fa.
Nga wàcc ba.
Waaw, ba pare ànd ak ay tubaab yu la gën a dee, gën la jeex jàmm.
Loolu de ay kay saa waay day
Waaw, ñun nekkuñ fi di exploiter boy yi de, nekkuñ fi di exploiter boy yi. Fii ci panel bi, gars yi nekkuñ fi di exploiter boy artiste, di dóor ay visa, di confisquer passeport boy yi. Fii gars yi fi nekk dañuy liggéey di yóbbu Sénégal, di dimbale seen ay famille dignement. Benn bopp la Sénégal, kenn mënu koo xar ñaan. Képp ku fi nekk nag di jéem a jaay affaire yi ngay def nii, dugg ci game bi, bu ñu defee benn.